Jëf mbokki ami internet yi ñuy suivre sur Zarak Vision, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen bëggee, di leen kontaane. Mbokk yi, saa su ne comme ni ñu koy defee ak yéen, Fallou Tall di indi li ngeen soxla, di leen ko jox. Mbokk yi, tey ñu ñëw Géejawaay, ñëw seet si ndaanaan, ñëw seet si champion muy Maguette Seck, bëgg a waxtaan ak moom ci combat bi mu jëm, waaye bëgg a waxtaan ak moom tamit ci làmb. Maguette Seck di ndaanaan, ñu bëgg a seq ak moom waxtaanu làmb bu yaatu. Dama koy nuyu rek, bàyyi ko mu nuyoo ak mbokki ami internet bi. Maguette, maa ngi lay nuyu, di la siyaar.
Waaw, maa lay fay, di la ziar, di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak di ñaanal képp koo xamante ni ci barke weer bi, képp koo xamante ni yor nga feebar, yàlla na ko suñu borom saafara. Képp koo xamante ni am ngay jafe-jafe, yàlla na ko suñu borom suturaal. Di ñaanal Lac de Guiers, yàlla na ko yàlla delloosiwaat ci sagoom. Waaw, di ñaanal képp koo xam ne caabi daf la féete ginnaaw rek, yàlla na suñu borom delloosiwaat. Waaw, di bëggee ñëpp, di ziar, di nuyu monde entier. Waaw, di wax ñëpp maa leen baalu àq, di leen baalu àq. Waaw, di ziar ak sa askanu làmb quoi, waaw.
Macha Allah, ñu gis ni làmb fi mu toll, dañoo gis ni xale yi dañuy bëreeg mag ñi. Maguette Seck soit xale yi wala xale yi ñoo ko soit?
Waaw, non, làmb moom ñaar moo am quoi: bëreeg say moroom, bëreeg say mag, bëreeg say rakk. Waaw, làmb moom amul maas, dabante la, waaw.
Mais fi làmb toll tey, ñu gis yow sa génération, gis nañ ni li ñuy bëree xale yi fi mu toll nii, moom moo ëpp pour ñu bëreeg seen ay morom yombatul. Xale yi, xaalis bi fa la ëppee wala?
Non, ñi war a bëreeg yow ñoo dul bëreeg yow. Man làmb, ñi war a bëreeg man, suñ bëree woon ak man, kenn waxatu ko.
Dañuy moytu.
Waaw, dañuy waaw, mais nag lu jot rek yomb. Waaw, ñun ñu ngi si entraînement, di entraîner, gëm suñu bopp, xam ñun marchandise bi ñu jor ba ban marchandise la, xam li ñuy liggéey tamit ban liggéey la, gëm suñu bopp te xam ne dara weesuwul. Voilà, noonu la fa demee.
Macha Allah, ñu gis làmb fi mu toll, ñu bari bu ñu leen dékkee micro, dañ naan jàmbaar yi bëreetuñu. Léegi promoteurs yi, est-ce que amuñu ci part responsabilité, parce que xale yi ñuy tëgg dañuy jàpp ne mbooloo bi moo tax?
Waaw, mais làmb loolu bi mu ci amee ba léegi moo indi jafe-jafe làmb. Làmb, mbër da nga koy jaarale ci yoon, nga xamante ni su eggee si kaw du am problème. Mbër dafa war a jaar ci yoon. Munoo gis buntu di jaar ci fenêtre, munul nekk. Mais mbër yu bëri léegi ci fenêtre lañ jaar. Mbër yi si bëri léegi seen làmmiñ bu rëy moo tax ñu egg fi ñu egg. Waaw, te làmb du làmmiñ bu rëy. Làmb mën nga def làmmiñ bu rëy nag ba ñëpp xam la. Mais après say jëf après la. Waaw, jëf muy leer, daan muy leer. Làmb wax la quoi. Wax tuuti, jëf lu bëri la si làmb. Voilà, noonu la fa demee.
Promoteurs yi jàppoon ci am nañ ci part responsabilité ndax xaalis bu bari bi.
Waaw, au passage, balaa ma doon wax sax, waroon naa ñaanal suma rakk Papa Boy Djiné bi jëm si combat nga xam ne mooy ubbi làmb yi. Yàlla na ko suñu borom may ndam, ndam lu ko jig, parce que soxla nañ ko, soxla na ko, ñun ñëpp soxla nañ ndam, mais moom soxla na ko. Di ko ñaanal, yàlla na ko yàlla may ndam ci bis bi mu jëm, may ko ndam mu nekk ubbite làmbam, làmbam ubbeeku jaare fa neex ba faaw. Ñu ngi ko koy ñaanal, di ko yéene, yàlla na ko suñ borom def. Di ñaanal képp koo am yaa ngi géej waaye am combat, suñ borom may la ndam, yàlla may ma ndam tamit, parce que man soxla naa ko trop. Voilà, noonu la fa demee, waaw.
Promoteurs yi jàppoo ci am nañ ci part responsabilité, xaalis bu bari.
Non, promoteur yi ñoom la rek. Da ngay tëgg làmb ba pare di topp nit mu lay topp ak sa muy daw sa xaalis. Wala nga yóbbanteeg nit police di dem ak a ñëw. Loolu dara jaru ko. Waaw. Làmb na nga bëre ko ba pare, bëre ko ci xel mu dal, pare ci xel mu dal, loolu dara dàqu. Waaw, man de moom wax dëgg yàlla, lu may wax ak promoteur day doon loo xamante ni lu ma maîtriser lay doon. Lu may wax ak promoteur day doon loo xamante ni lu ma xam lay doon. Waaw. Au passage, maa ngi nuyu sama rakk Mansour. Waaw. Ne ko li nga ma defal rëy na trop. Xam naa ni rëy na te dinaa gën a góorgóorlu. Voilà, lii nag du ma ni gulet quoi. Mansour rakk la joo xamante ni xam nga man suma rakk la. Man su ma demee si moom, moom xoolul dara, li ma fi indi rek la xool. Te nit la koo xamante ni nit ku nite la, nit ku xam nit la. Maa ngi koy ñaanal lépp loo xamante ni Mansour ragal na ko rek, yàlla na ko suñ borom dàqal. Lépp loo xamante ni rek Mansour bëgg na ko rek, yàlla na ko suñ borom yombalal. Parce que kooku nit la koo xamante ni xam nga baax na ci askan bi quoi. Nit la koo xamante ni baax na fa mu dëkk. Man de sama fierté la. Waaw, sama rakk la joo xamante ni man bañu ma taxaw fenn di ko fa wax.
Yéen a ngi door a jëflante wala?
Non, Mansour kooku maa ko yar. Nekk suma rakk. Man kër père ba bu ma fay ñëw kenn ñëwu fa, Papa Sow laa fekk. Voilà, di fa nekk ba léegi. Kër père ba def naa 15 at wala 18 ans.
Ah bon?
Waaw, kon xam nga ne foofu yàgg naa fa. Mansour nag nekk nit koo xam day seetlu nit. Nit koo xamante ni dafa xam nit. Exemple lu ma la Man daal Mansour daal man kontaan naa si moom daal. Gën na tax ma gën a gëmaat sam bopp, gën a xamaat li ma bëgg, gën a xam ne carrément benn nit bu la bëgg jar na daw ba dee ngir ñi la bañ. Waaw, Mansour, dundal, loo dund doyul. Waaw.
Macha Allah, da nga dugg ci Mansour Ba. Tey boo duggee ci Mansour Ba, Parcelle boo ko tuddee da ngay tudd Mansour Ba. Tey boo tuddee Géejawaay da ngay tudd Albourakh Events, tudd Baye Ndiaye, tudd Aziz. Tey ñoom ñuy tëgg ay journée, est-ce que journée yi Mansour Ba ni muy tëggee ay journée di ci dugal mbëru Parcelles yi, est-ce que ñoom ñu ngi koy def Géejawaay?
Non, man waxuma waxu Albourakh, waxuma waxu kenn. Mansour moom moo ma jàppale, moo ma yàgg a jàppale. Maa ngi koy ñaanal lépp lu mu ragal yàlla na ko suñu borom dàqal. Ndax man buñ ma tëggee mu jëndal ma ay billet, kooku noonu mi ngi may jàppale, mi ngi bëgg ma dellusiwaat ci làmb. Te incha allahu rabbi su làmb jaa su ma bëree dinañ xam ni kii am na lu mu bëgg. Su ma sumeekoo dinañ xam ni kii am na lu mu bëgg ci kàttanu Yàlla.
Macha Allah.
Waaw.
Mais fi ma bëgg ñu ñëw fa mooy moom ni muy def Parcelle. Bu tëggee dugal cinq mbër.
Waaw.
Tey Albourakh Events Géejawaay, est-ce que waruñu woon di def noonu?
Non, loolu ñoom la rek. C'est que làmb moom.
Parce que am produit bu mel ne Maguette Seck.
Nit ku nekk, man jàmbaare fakk tëdd laa, mosuma bëree làmb mu vide. Man làmb yu ma bëri yëpp day fees del.
Lu leer.
Man ci làmb ndaanaan laa si. Dàmbaar laa si, daan ay mbër yu tëw a daanu. Daan ay mbër yoo xamante ni wax daanu leen. Kon man si sama làmb sama lu ma la, man damaa dem ba xam ne carrément man li ma metti man maa ko mën a fajal sama bopp. Ma dem entraîner ji, gëmaat sama bopp, ñëw taxaw. Te incha allahu rabbi le 13 dinañ xam ne Maguette Seck ñëwaat na. Waaw, Maguette Seck New York New Look ci kàttanu Yàlla.
Bisu le 13.
Non, le 13 mayewu ma dara, soxlawu ma sax ku ma may. Waaw, booy bi li ma ko waxoon démb laa koy wax tey, soir bi ne prip naa ko xaar une seconde, su ñëwul ma dox si kawam. Lu mu bëgg ñu fekkente ko si.
Est-ce que booy bi ngay dox ci kawam la?
Non yow, waaw baax na, bu la 13 moom ci kàttanu Yàlla moom su ñëwee si làmb ji sax moom dina xam ni man bëgg naa làmb ji, maa ko gën a bëgg fuuf. Barke Seydina Muhammad.
Mais ñu gis booba léegi ñu ngi déggoo, mais làmb ji li ngay wax ni da nga ko bëgg, da nga ñuy gis fi nga ko teg.
Loolu moo am. Man soo ma fekkee may entraîné nga xam ne damaa bëgg làmb ji.
Adversaire moo toll noonu wala bis bi nga bëgg ko?
Adversaire bi toll noonu, adversaire bi méttiwul ci man. Mais nit ñi laa bëgg a wan ne ko man ci làmb ma ci laa bokk. Waaw. Ci làmb ci laa bokk. Te tamit làmb dama si daj ay coono. Làmb dama see liggéey. Man tey jii képp kuy yërëm nit rek war nga ma mën a yërëm. Képp koo xamante ni bëgg nga sport rek war nga ma mën a jàppale. Barke Seydina Muhammad Rasulullah, su ma sañoon man Pikine laay dëkk.
Mais lu waral loolu?
Billaahi wallaahi wa taala, man su ma dëkkoon Pikine dépassé naa fii si làmb.
Mais Maguette, zone bu la nga sol de.
Barke Alxuraan, non, zone bi sa feer. Man su ma bëree da ngay xam ne Géejawaay laa dëkk, man noonu laay bëree. Man su ma bëree Da ngay xam ne kii doomu 100% Géejawaay la.
Pikine laa.
Mais Pikine ni ñuy jàppalee mbër du Géejawaay.
Waaw, Géejawaay am na ñu leen war a mën a jàppale.
Pikine da ngay xool mbër yi nga xam waruñu génn ci làmb sax doon mbër. Ay Jaguar, ay yeneen mbër, ñu jàppaleen, pousser leen, pomper leen. Surtout koo xamante ni dafa mën a bëree, am fit, mën a fecc, mën lépp. Nga ñëw bëgg a jël mool teg ko ci kawam. Loolu c'est impossible, mënu nekk. Te du mus a mën a nekk. Si làmb loolu du mus a mën a nekk. Man incha allahu rabbi si làmb ji dinañ xam ne Maguette Seck bëgg na si làmb dara. Te billaahi wallaahi wa taala bëgg naa si làmb dara. Waaw.
Mais Maguette Seck, est-ce que newul dafa demoon ba mel ne lu xaw a bàyyi làmb moo tax Géejawaay mënatuñ ko jàpp?
Man musuma bàyyi, man du ma bàyyi làmb, musuma bàyyi làmb, man musuma ne balance. Musuma bàyyi làmb.
Mais
Géejawaay fu mu raflee defet, fu ñu tegalee ay defet, man maay ñëw daan.
Géejawaay.
Barke Seydina Mohamed. 2009 laa toog ba 2019 góor waru sama dem, bëri naa ci 14 combats. Double moteur moom si daan ak qualifié 2.
Ay ndaanaan ñoo la daan.
Voilà. Maa ngi doog a daanuwaat 2009 ba 2019, maa ngi doog a daanuwaat 2019 ba léegi. Kon làmb ça veut dire que gis nga dafa am ñoo xam daw ñu jàmbaar. Ñoom xam Lañ daw ñu jàmbaar, loolu dafa am.
Biir Géejawaay.
Xam nga lan la ñuy daw? Lu leen neex ak ku leen bëggal lu neex ak ku leen defal lu neex.
Mais lu waral loolu?
Non, loolu ñooñu daw ay daw làqu lañ, duñ original Géejawaay. Mais original Géejawaay, man kuy bëgg mbër da nga may bëgg. Waaw, ndax man garmi laa, waaw, déedéet, garmi laa ci géew bi. Garmi laa ci làmb ji. Man du ma daw, doo ma dóor ci bët ma daw, doo ma dóor ma daw. Làmb lu mu metti metti dama koy gérer. Kon ça veut dire que ñoom am na ñoo xam daw ñu jàmbaar, am na ñoo xam lan lañ bëgg, ku leen di joobe ci télé bi, ku leen tudd. Man doxuma ci yooyu. Man xam lan laa bëgg, su jëf jotee El Hadj Diouf fu ko neex la daan génn di fecc, mais bu football jotee day ñëw def fulla. Man su bëree jotee damay def fulla. Te Géejawaay doo Géejawaay nag am na ay bañkat yu fi nekk. Te incha allah rabbi sama combat bi di nga gis bañkat yi topp ma.
Géejawaay pour man ñëpp ay bañkat.
Waaye Géejawaay bëri na, am na ay bañkat, mais am na ñoo xam daw ñu jàmbaar. Waaw.
Am na ñoo xamante ni tamit du ñu jàmbaar, mbër yoo xam du ñu jàmbaar, su mettee ñu doxal làmb ji ñibbi. Man du ma mës a joxe làmb di ñibbi.
Mais ñooñu am na ñoo xam ne yow ak ñoom da ngeen di ànd.
Non, dama ne la, boo déggee man la, am na ñoo xam daw ñu jàmbaar, am na ñoo xam duñu ay duñ maanaam seen làmb dañ koy yombal, bu mettee ñu joxe làmb ji ñibbi. Man musuma joxe làmb ju metti.
Bu metti metti.
Bi may bëreeg Yanda, bi may bëreeg Nokia. Nokia toog na fi 5 at daanul, maa ko njëkk a daan. Bi may bëreeg Nokia, bi may bëreeg Jëf Jël, maa ko njëkk a daan. Bu may bëreeg Boogaa Pikine, maa ko njëkk a daan. Boogaa të ay ñoom Alu Badu ñëpp la masinil ñëw ma daan ko Amadou Bari.
Mais est-ce que ne allure boobu ba léegi Maguette mi ngi koy
Allure bu ko raw moo ne fii. Doomu Jalaaw laa mujjee tenir daaw jéeg. Jóge fi kii daan ma. Doomu Jalaaw kan moo ko mën si làmb ji? Ñaata defet la am? Benn defet.
Amul, ndaanaan la.
Waaw, mais man ku ma man da nga may xool rek neexuma la. Mais Maguette bëre, Maguette fecc, Maguette ñëw wane fulla ak fayda, ci Maguette la samp taatam.
Mais gars yi, lu tax ñu gis loolu te duñ la jàppale?
Mais yoonu dëgg boo ci nekkee sam bu ragal a wéet. Ñu néew ñoo lay fëgg. Waaw. Waaw, moo tax man sama yoonu dëgg bi ma nekk nag ci laay nekk, te ci kàttanu Yàlla, ci kàttanu Yàlla làmb dinañ ma si dégg. Incha Allahu rabbi, bu soobee Yàlla.
Combat bi
te kuy xaar na nga xaar làmb ji, waaw.
Combat bi mën nañ xaar Maguette Seck ci beneen
Niw look ngay gis Maguette Seck, new look ngay gis. Waaw. État bu parfait. Bëre bu parfait. Xeex bu parfait di nga ko gis ci kàttanu Yàlla.
Macha Allah.
Waaw.
Mais tey ngeen am géejawaay, am ay combat, amandoo ay combat, loolu lan lay def ci yéen?
Waaw, mais loolu dafa baax. Bu ñu wuree nañ xam ndaanaa ni.
Ndaanaan, est-ce que dinañ wóolante?
Déedéet, non, dama ne wóolante ku fii ku wóoluwul ci yow la. Fii Yàlla rek moo fi nekk. Man de barke Serigne Touba Mbacke, fu ma neex dugg, fu ma neex génn. Ku mu neex bu ma jàllee tibbal sama tànk. Waaw, man suñu borom laa gëm. Man damaa judd aw ma ndey aw ma baay. Man lu nit di def ci man mu jàpp, damay xam ne suñu borom a ci ànd.
Macha Allah.
Mais bu ma waree teggi rek dinaa teggi. Ci kàttanu Yàlla, boo waree jël kenn ku lay teree jël.
Yoon bi de moom yàgg na.
Moo ku xool ci Eumeu Sène xam ni yoon yàgg na, metti na. Ku xool ci Kayre moomu may bëreel doomam xam ni yoon yàgg naa metti. Waaw, noonu la demee nag.
Mais tey Maguette Seck, est-ce que mi ngi préparé combat bi ak école bi? Est-ce que mi ngi contact ak gars yi?
Non, man ci làmb aw ma fenn fu may dem, aw ma fenn fu may entraîné. Man fu ma nee entraîné.
Am na école boo nekk?
Bërkit école de lutte Balla Gaye laa mus a nekk di. Mais dama la man su ma xëyee yor sama ngeem, su ma neexee dugg écurie Mor Fadam, su ma neexee dugg écurie Waalo, fu ma neex dugg.
Est-ce que loolu waa école Balla Gaye duñ ci gis seen?
Waaw, loolu kan moo ciy gis bopp? Man du ma mbër mu ñuy téye de, man du ma mbëru kii de.
Man kenn tënku ko.
Man tey déedéet, du ay tënk. Booy ndaw yi ngay wax kii ngay yem, fii ngay yem. Man Balla bon bu làmb waxoon dëgg, ñoom Balla Gaye fi ñu toll si làmb foofu laay toll si làmb. Mais làmb moo waxu dëgg, ñoo bëreendoo benn année. Man làmb booy ndaw yi di mujjee dama leen ñaar ñu nekk ay champion. Man su may dirantee mbagg mbër yu mag yi laay dirante, parce que ñooñu laa tollool nouveau. Ñooñu laa tollool nouveau. Te su ma bëree combat bi da ngay xam ne ñooñu laa tollool nouveau ci kàttanu Yàlla.
Kon sa xel mi ngi foofu.
Waaye doo ma bàyyi nga naa ma sa xel mi ngi, man ci làmb dama ciy wane. Dinaa ci wane ci kàttanu Yàlla.
Mais Maguette, looy nëbbatu?
Waaye doo toog man nga naa ma nii, boo ma xoolee rek xam ni Maguette Seck mii am na lu mu bëgg. Te dama am ñoo xam dañuy sonn ci man. Ñoo xam dama jàppale sama papa Zal Paku Lambaay. Daf may jàppale di sonn ci man. Lu ma sox chaque semaine mu yónnee ma xaalis. Chaque semaine lu may dundee mu yónnee ma ko. Am sama rakk boo xamante ni dam champion la woon mbay défoncé. Ak ñoom Tafa ak ñoom Lomfor. Ak ñoom kii Njaga. Njaga suma xarit suma gayen. Waaw, mafia bi gars yi dañuy sonn ci man. Waaw, ak du.
Macha Allah. Mais
waaw, nekk nit ñoo xamante ni isam na dañuy jël seen xéewal di ma ko jox. Man damaa yeex a daagu faj ma nobe. Waaw, dama gëj a dama yeex a fiñ ma nobe.
daagu fiñ la
Waaw, dama yeex a dox ci ñi nga xamante ni yéene nañ ma. Toog fi nga xamante ni yéene nañ ma, toog fi nga xamante ni ñoom sama ndam moo leen gënal seen ndam la.
Mais est-ce que mën nga dem feneen foo xam ne moo gën a sut géejawaay ñi la doon?
Déedéet, noo du géejawaay, ñooñu géejawaay lañ dëkk, géejawaay laa dëkk. Na ma ni ñooñu dama daan samay booy lañ, biñ nekkee xale ñoo daan ànd. Moo tax man la booy daagu daagol ful la nabe. Voilà, booy dem da ngay dem foo xamante ni bëgg nañ la. Mais foo xamante ni loo fa def du feeñ, foofu jaru nga di fa dem di fa toog.
Macha Allah.
Man fu may dem damay dem foo xamante ni ñoom bëgg nañ ma, bëgg naa leen. Tey jii par exemple tey da ngay xool mbay défoncé, saa yu may dem entraînement dina fay oto aller 3000, retour 3000, dina Tivaouane Peulh. Su ma dikkee mu yëkkati xaalis bëri jox ma ni ma am reeral. Loolu man sax lu ma lax baax, loolu dafa ngande si man ba nga xamante ni xam lu ma lax, kooku sama nit la daal.
Mais ku ci mel ne Malick Gakou daan na leen jàppale fii.
Non, Malick Gakou nit ku baax la. Nit la koo xam ne nit ku baax la, gis ko moo jafe rek, mais nit ku baax. Malick Gakou kooku sama fierté la, musuma jàppale nag. Mais mi ngi jàppale ñu ma xam. Man père ba moo may jàppale.
Mais Ahmed Aïdara nag, Ahmed Aïdara.
Ahmed Aïdara, bu ma wax amee waxu Ahmed Aïdara, wuyu ma, benn nit moo may jàppale.
Mooy maire bi fii.
Non, moom moo xam. Maire Moom moog meeram na jël meeram.
jàppale mbëri.
Wuyu ma, dama bëgg nga déglu ma. Man benn mbër mu benn kenn moo may jàpp, moo ma doon jàppale, muy père ba.
Père ba bu parcelle.
Waaw, moo may laaj lu la fay, bu nu ma nee ko temps la, mu yëkkati ko jox ma. Kooku moo def ci man jom, def ci man fulla, di la jàppale, di wax ci yow, di la def loo jom, di la def loo fulla.
Am na ñu la doon jàppale Waaye
ba doomam màgg di ma jàppale. waaye am na ñu may jàppale, suñu maire bi mi ngi ñuy jàppale, bay di ba. Waaw, ak Andaw mi ngi ñuy jàppale, waaw. Moussa Fall nekk nit koo xamante, Moussa Fall, Moussa Thiès nekk nit koo xamante ne tamit day sonn ci man.
Mama.
Waaw, Pape Mama Fall nekk nit koo xam day sonn ci man. Mbës nekk nit koo xam suma xarit la.
Aziz Ale.
Aziz ak ñëpp. Waaw. Waaw, àdduna moom isam lu ma lax nit moom ma mën na du di la bañ a defal, di defal keneen. Man axlu làmb, képp kuy defal ci làmb nit ci làmb rek, kuy defal Balla Gaye rek ñu ngi may defal. Ak kuy defal keneen ak keneen, di ñaanal Balla Gaye, yàlla na ko yàlla may ndam. Te incha allahu rabbi, siditu Balla Gaye man maa koy yee. Waaw.
Am ngeen combat de.
Na ma ni siditu Balla Gaye man maa koy yee. Ndoxtu Balla Gaye man maa ko mën a yee. Balla Gaye bi muy bëreeg Modou Lo, maa bëri spécial ba. Ñëpp ni ma dal lay jaay.
Oh, nga ñëw bëre.
Ma ñëw daan jaar ci ay yàllam. Te ci kàttanu yàlla, bu ma bëree dimanche bi topp lay bëre. Te ci kàttanu yàlla dinaa bëree jom, te man xam naa liy yëngal siditu Balla Gaye. Man waaw, ñoo yeroondoo màggandoo, man xam naa luy yëngal siditam te dinaa ko def ci kàttanu yàlla.
Mais tey loolu nga def jafe. Fils de Balla waroon ko def ci combat Balla Gaye bi. Mais dane Balla Gaye du bëre, moom muy jël combat ay mbokkam, loolu la ñu wax. Loolu mu mel ne est-ce que dara
Man suñ ma joxoon combat Balla Gaye, suñ ma ko joxoon jour làmb, ma jëm jëli ko. Man Balla Gaye li yëngal siditam xam naa ko. Balla Gaye ndam da koo bëgg, ku daan day daan.
Mais loolu du ci dara de kon.
Waaw, yow Balla Gaye bi Elton di bëree, Elton bi muy bëree ñu di ko daan benn jour boobu, Balla Gaye di si bëree grand combat. Balla Gaye jour boobu loolu mooy gën a yàq sax làmb, ndax bi arbitre bi di siffler, gis nga ma xamal la mi ngi taxaw di seetaan combat bi, am ku koy xëcc muy wiccax loxoom.
seetaan combat
Kon ça veut dire que gis nga àdduna méttiwul. Man de méttilu ma ko. Moo tax man tout tard dinaa xam ne suñ borom man daf may fay, parce que man nit ki looy def, loo may def ak loo ma du def sama fu, mais su def lu baax jotee pour yow dama la koy defal. Loolu du ma wàññi dara. Waaw, man nit mën nga ma won, mën nga ma def jikkoy jaam, def ko defaat, mais su lu baax jotee man dama la koy defal.
Dama la koy defal.
Waaw. Mais ku yaakaar ni nag isam lu ma wax jaar ci cuuf di def yëfu baadoo la moo lay dimbali. Loolu am nga loolu yaa ngi def erreur, ndax man isam lu ma la yàlla daf ma wàcce man pour nit bu amee problème ma di ko jàppale. Waaw, parce que man damay sonn ci nit, du ma ci am réponse, du ma ci am dara. Mais loolu suñ borom nee na booy def da ngay def rek te yàlla tax. Man damay def te suñu borom tax, defuma pour nit tax. Waaw, nit ku nekk nag la nga la lay sa deret, sa deret la. Bu dee jaam nga, jaam ngay doon, bu dee gor, gor nga, gor ngay doon. Man ñaan naa yàlla képp ku may jëflanteel doo ma gis mukk di sëgg, du may sëgg. Heure bu ma la gisee yow yaay sëgg, te yaa may dund dund baadoo la, te man musuma dund kenn dund baadoo la, ku ma ko mës a dund waxal. Kon ça veut dire que àdduna mooy loolu. En plus tamit am koo xamante ni bi ma bëree mbapat ba léegi ñooy ànd, muy Saada, nekk suma papa la ak Xaadim Mbay. Mais Saada suma gaayen la, suma xarit la, koo xam dañu yàgg, koo xamante ni man dafa joué ci sama carrière. Barke Serigne Saliou Mbacke, bu dul woon ak Saada bàyyi naa làmb bu yàgg.
Ndax lan?
Ndax man làmb daf may tardé, man damay liggéey sama xaalis, damay liggéey sama 2 millions la 1 million 500, am làmb dugalaat ko ci.
Def ko ci.
Barke Alxuraanu Karim. Kon ça veut dire que mais suma xarit chaque jour mi ngi may wax jàppal, bul bàyyi, jàppal, jàppal. Te loolu rek mooy àdduna. Ànd ak sa nit moom, boo ragalee sax mu ñeme loola. Waaw, loolu mooy àdduna. Waaw, di leen xamal ni daal le 13 ci kàttanu yàlla dinaa yëngal siditu Balla Gaye 2. Waaw, incha allahu rabbi, bu soobee yàlla.